Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte, te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7 TV, Tivaouane Tivaouane.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV, te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.
Ne munoon nanu wax ni sax ngant amoon na. Ne waaye li tax ñu jóg dogu rekk pour ñëw mooy li seen maam Seydil Xaaji Malik wax ni walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnata al muxtaari taxtanimi. Ne ndax bu fekkente ni dañu wax ni sopp nañ leen ngeen soppnu, te cofeel googu li muy foor yépp ñu di ko wax ab taw moo ni tere teew, kon nag cofeel gi des na. Te it sax bu fekkente ni dañu wax ni sopp nanu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, ñu koy fàttaliku ci bésam bu màgg bii nga xam ni ci la amee woon garaatam boobu di katmiyatu. Nee taw tere noo ñëw, dafay niru nag dafa mel ni ñu nit suñu cofeel ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane des na. Moo tax bi mu woowee président Lamine, nee mu ni ko rekk maa ngi ci yoon wi. Fa tabaarakallahu, loolu nag ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax nag mel na ni li ñu ñaanoon Yàlla, buur Yàlla defal nanu ko. Ne bés bii baayam ba Sëriñ Sidi Ahmed Si moo ci joxe woon ndigal. Ne bis bi mu toogee mu am jataay ak yéen ñii, Muhammadal Amin ak Imam Siise, ne ñu ni ko jot na nag ñu gën a yaatal bis bi. Ne bi mu leen ko waxee nag ñoom ñu def ci seen yitte yépp. Fa tabaarakallahu, sëriñ bi ne kon nag dañ leen di sant bu baax a baax. Noone nañuy nuyoo itam waa groupe sopp sëriñ Sidi Ahmed Si. Fa tabaarakallahu, ñoom itam ci seen taxawaay, yal na Yàlla wéral seen baat, yal na Yàlla dëgëral leen. Di nuyu kiñ fi tudd léegi di Baye Mbay. Ne yaakaar na ni cofeelam ci daaira bi kenn nattaflewu ko, moom it yal na Yàlla dëgëral ko. Ah, ñuy sant nag Yàlla ci bés bi, ndax bésu katmiya yaakaar na ni nag Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bokk ko ak kenn. Ndax ne seen maam Cheikh Sidi Aboubacar Sy wax na ko ni kullu shuyuuqi fa xawlul xaqi munfaridan Min xadrati alxaybi inna rabba alaahu. Ne loolu nag ñi ko xam dëgg mooy ñiy dem ci xadratul ilahiya. Ku mel ni suñu maam Cheikh Alxaaji Omar al Fuuti ridwanullahi alayhi, ku mel ni ñoom Ibnu Arabi Damrawi, góoru Yàlla woowee nga xam ni daan na gis sayyiduna Muhammad 24 fois par jour. Wax na sax bis ci xelam ni waaw, man gis bi may gis sayyiduna Muhammad 24 yoon ci bis bi, ci xelam mu ne lii daal est-ce que du sax man Seydina Cheikh mii maa ko gën a jege maamam. Nee naka mu xalaat ko rek, sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ni ko budul woon cofeel wi nga am ci sama sët wi di Cheikh Sidi Ahmed Tidiane dooma teg bët. Fa tabaarakallahu, te lool itam Seydina Cheikh yëgoon na ko, ndax moom am na kashfu, moo taxit jéggal na ko. Waaye nag terewul Seydina Cheikh martabam dafa foor, sëñ bi wax na ko léegi. Moo taxit lim koy jéggal yépp teewul bi muy génn àdduna leen ko boom. Gis nga al martabatu la tusaamih. Ku mel ni fa tabaarakallahu xalifam ba di Aliyun Harazim, nga xam ni moo nekkoon secrétaire particulier am. Ku mel ni seen maam Cheikh Seydil Hadji Malick, ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass, fa tabaarakallahu Cheikh al Khalifa Babacar Sy. Nee ñi ñëpp ma tudd ak ñu dul ñoom àndu goor ci kanamu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Ngir ak xam gi ñu xam ni maqaama bi Seydina Cheikh jagoo te am ko moom rekk mun faridan, ku ci wéet la moom Seydina Cheikh. Te it maqaama boobu keneen amaatu ko min ladun aadama ila nafqi fi suur. Nee nag maqaama katmiya, alkatmiyatu, ku dul Yàlla ak yonent bi xamuloo ko. Maqaamihi lmaktuumi an kulli lwara siwa nabiyi ma waraahu wara. Nee ndax maqaama boobu sëñ bi ne Yàlla nëbbu na ko nit ñi, nëbbu ko jinne yi, nëbbu ko malaaka yi. Li tax nag Yàlla nëbbu ko moo di maqaama bi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane njëkk am, te mooy maqaama xutbaaniyatul uzma. Boobu rekk kawe na kawe woo xam ni lu ci tegu rekk day nëbbu. Fa tabaarakallahu. Te it maqaama booba sax di xutbaaniyatul uzma amoon na góoru Yàlla yi ko doon xëccoo. Ko mel ni Suleymaan aljazuli, ko mel ni Xaatim, moom nga xam ni sax moo waxoon wax ju rëy ja Ni binaa xatama allahu alwilayata fantahat. Ngir ak li mu géntoon ni bi ñuy tabax kaaba gi, ci gàttal muul wi mujj war a complété tabax wi moom la, te moo fa dugg yem ca kepp. Mu xëy rekk def déclaration boobu. Waaye nag ki ñu gindi ca loola mooy seen maam Cheikh El Khalifa Babacar Sy. Dafa wax ni maaza tara min rijalillahi kullihimi wa huwa almumiddu bihim wannuuru yaxshaahu. Mu ni moom Cheikh Sidi Ahmad Tijaani mooy tëbb bépp waliyu. Kon nag lan ngeen di tontu ñi nga xam ni ñooy tëb di dal di balballu di wax ni ñoo toog ci maqaama boobu? Te leer gi nga xam ni moo ëmb xatmul awliyaa yi, leer googu nag Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo ca bóof. Ne Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ca njub ga ak ca sell ga mu wax ni man Cheikh al Khalifa Babacar Sy musuma mooy sama borom. Ku mu xool ba def la patron, yaakaar nañ nag kooka mooy waaja. Ndax Sëriñ Babacar Sy maamam ja radiyallahu anhu dafa daan wax ni waliyu yi ma bokkal jamono yépp man Cheikh Sidi Aboubacar Sy ci sama baaraamu sànqaleñ bii laa leen di tëbbee. Kon nag question bi ñu war a poser mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mooy kan? Liñ ci xam ci xaqiqa moo di ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikhuna Tidiane maa lana fi lkawni siwa arrahmani wal Mustafa wa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane faqat. Lépp lu jóge ci Yàlla yonent bi moo koy taataan. Wa kullu ma faada wa baraza min zawatillahi tatalaqaahu zawatu nabi. Waaye nag bu jógee ci yonent bi Cheikhuna Tijaani moo koy taataan. Wa kullu ma faada wa baraza min zawati nabi aw min zawati lanbiya tatalaqaahu zaati wa minni yatafarraqu ila jamii alxalaiq. Ne loolu nag suñ koy wax ci mbooloo mën na am ñu ci gaañu. Te nag cheikh ku ko diingat nag musiba bu rëy dina la dal de. Fa munkiruhu lahu xatarun azimun zawil inkaari ashraaru tuxaamu. Sëriñ bi ne kooku seetaan leen ko rek, ndax lahu xatarun azimun, ku koy diingat musiba bu rëy dana la dal. Moo tax sëriñ Babacar Sy ridwanullahi alayhi bu daan waxtaan ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane dafa daan wax ni moo ndax asamaan si xiinul ba cere ji am suuf. Loolu nag ci waxinu olof mooy ba kenn raxunu, ndax ku ko diingat rek Yàlla yàq say mbir. Wa man sabbana walam yatub maata kafiran. Cheikh ku koy diingat mooy ku amul xel, te nag Yàlla du topp ko amul xel. Waaye nag lañu sañ ñoom ñi amul xel, ñun ñi am xel sañuñu ko. Kon nag fa tabaarakallahu, ku Yàlla dimbali baaxe la nga bokk ci tariixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, nga xam ni ba léegi rek Serigne Babacar Sy mi ngi misaal ne waxuma sax Seydina Cheikh, teg ko nële, tegal sax yeneen muxaddam yi ci topp, waaye fa baydatuhu tubaahu axi bi alfin fa ma lil farxi fi bayin kalaamu. Muy misaal taalibe bi nga xam ni jëlagul wird, dafa am yéene rek ak bëgg-bëgg ngir jël tariqa bi. Mu ni boo ko doon misaal ak nen, nen woo xam ni dafay wecci junniy waliyu kamaal yu bokkul ci tariqa Seydina Cheikh. Mu ni nen woowa bu matee junniy, bu wotee junniy waliyu yu bokkul ci tariqa bi, te nen la bu matee siq lu muy wecci, ab nen bu dee wecci junniy awliyaawu kamaal, moo kan nu ñuy xamee xayma ak cuuju Tijaan, Sëriñ Haadi. Moo tax Cheikh na Tijaan ni daal ay mbiram mbiru Yàlla la. Waaw, amrul ilaahiya la. Ne ay mbiram daal amrul ilaahiya la. Moo tax Sëriñ Babacar Sy yéemu ci moom maamam ni lanaa ajabun.
في السماء على زوال يرى على صعب العطاب
كشمس في السماء على زوال يا الله صعب الغمام في السماء
على زوال يرى على صعب
فما فينا صد نعم الإمام
في السماء
على زوال
يرى
فما فينا صد نعم الإمام
في السماء
على زوال
أتانا
بالجواهر غالية يا وخيطي فأكرمه سلام
والله في السماء على زوال على صعب
سوت li tax bu saa taxawee Seexu Tijaan
Cherif
lii moo tax bu saa taxawee ba sunu jaloore ay feeñ nuy saam andaay ay yëgal nun gaayu Tijaan Seexu Tijaan sërif bi yaa ma taw sawer de jarangoy sa njël li neex na te doy sa wuñu ñu xaar Seexu Tijaan
Sërif radiyallahu taala anhu. Waaye ku sopp Cheikh dafa ni ñu
sawer bi ku ci may tabayyoo ko ba dee doo gis ci sab Tijaan Cheikh Tidiane, yow guy gu rëy gii yaay defar laax ak cere laalam giri far rongoroonu kuy jooy yow Seexu Tijaan. Gis nga bu sa taxawee
Waaye ku sopp Cheikh defal nii waay.
Ba sunu jaloore yay feeñ saaba day ay yoon nan nun gaay Tijaani ñuy lajj lajj tanaat ñii lambi Yàlla lu am mursaluuna ñun naan leen ñun ñooy gaayi Tijaan. Xanaa yéen Tijaan yi, lii doy na mbégte, lii doy na yaakaar soobu yoonu Tijaan te sama siro bi samaa'i ala zawali yara
Baarakallahu lana ajabun bi hada alqutbi xaqan fa amru llahi yujibuhu l anaamu. Ne Sëriñ Babacar Sy ne Cheikh Sidi Ahmed Tijaani moom daal ay mbiram amrullahi la. Mbir la moo xam ni mbiram sunu borom la. Moo taxit tariixaam bii mbiru Yàlla la. Ndax salaatal fatix amrul ilaahi la. Ne Seydina Cheikh moo ko waxal boppam. Ne ndax xam nanu ni benn peru salaatul fatiha boo ko jàngee, wax nañ ni niroo leele nañ ko ak picc wuy génn ci sa gémmin. Picc woowu am na 70 000 bopp, am na 70 000 laaf. Laaf wu nekk am na 70 000 dunq. Te it bopp bu nekk am na 70 000 gémmin. Gémmin wu nekk am 70 000 làmmin. Làmmin wu ca nekk ci làmmin yooya di jàng 70 000 salaatal fatih. Yool woowu yépp delluwaat ci kenn ki nga xam ni moo jàngoon benn peru salaatal fatih bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق، الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره حق قدره حق قدره العظيم. رب العزة عما يصفون والسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte, te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam.
Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7, Tivaouane 7, Tivaouane, Tivaouane.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mun a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.